Dimbale suma am di jàmme Mara Niass, parce que nit ku nekk dafa war a dimbale mbokkam. Mara, maa ngi njëkk a gisante ak yow ci àddina Sen TV, ci émission Gis-Gis. Ñu génn, nga ne ma neen àndaale. Fekk keroog yaa ngi fatoon benn caga cité mixta. Te li ma jaaxal, keroog bi ma ànd ak yow laa xam li tax accident yi di bëri Sénégal, ndaxte ni nga doon dawalee baaxut. Ba bi ngay dellu ginnaaw keroog, man maa en arrière oto bi ba mu amaat espace nga dem. Ñu ñëw suma kër fii, ma doon la jàngal nit nu muy amee fulla ak nu muy doonee nit ku tekki dara. Man la gis nga fii maa fi dëkk, 350 000 la par weer. Photo yi nga toog ni 2 millions 500 la, lal bi may fanaan 2 millions la. Man kenn maa dëkk, kenn dëkku fi. Nga naw ma lool, nga ne ma dama bëgg nga dimbale ma, nga defaraat suma communication, ma commencé amaat dara. Am na koo àndal, xaw ma turam. Nga yëkkati 30 000 francs jox ma ko. Man su ma nettali, soo gisee lu ma wax nit ñi duñ ko weddi, mooy dama dul yokk, xalaatuma ko, te duma fëkk jëf ndax dama di gor. Lu taxoon yaa ko xam. Keroog ma yedd la ci lu bari, ma ne la: Mara, yow da nga bàyyi sa sommet ba nekk comédien. Nit ku sérieux mënatut laa xool di la ñaanloo. Il faut nga arrêter di tëb di dalaka cëppi cëppi. Xam nga boo décidé ne sëriñ ngay doon, faaw nga am melokaanu sëriñ, di solu correctement, di wax correctement, parce que sëriñ métier la. Comme ni professeur nekkee métier, menuisier, mécanicien, noonu la nekkee métier. Boo ko doonee da nga war am melokaan bi. Nii la pare ne tey ma toog dégguma lu dut nga ne danga def vidéo jëmale ci man. Ma gëm ne nag lang ma doon ñaan pour ma dimbale la, muy nga siiwaat comme danga xeewi, am noo melaat ci nit ñi, loolu nga bëgg. Donc bëgg boobu nga bëgg ko dafa tax ba dama la war a dimbali pour may la ko. Mais nag da nga juum, mooy buzz am na, waaye bad buzz am na. Lii bad buzz la lay jural. Yow Mara, sa diggante ak Alpha ëpp na 20 ans ngeen xamante, ba ngay nekk tailleur. Yaa ngi dégg ndaw si nga biiral unité 15 ba pare bañ ko. Alpha siiwal la, taal la, parce que soo jëlee turu Alpha, jël turu Mara ci xam-xam, da ngay xam ne bu ngeen àndee ci barke Alpha ngay demee. Ndaw si jógee France ànd ak jëkkëram, nga dóor ko 33 millions, dalal leen cité mixta, di laal jigéen ji ci kanami jëkkëram. Maa ngi jéggalu ci wax ji. Nga jëlee ko foofu na ko dafa am càngat yoo koy defar Mbuur Sali, mu àndaat ak jëkkër ji dem ci benn kër nga di ko tëddee, dóor ndaw si 33 millions. 33 millions yooyu nga jël benn fecckat am loo ko ci may mu jënd oto. Bëgguma tudd turam ndax suma xarit la. Jël xaalis bi di tasaare, di may ay comédien ndax nit ñi di la yuuxu ba mu jeex. Alpha laalu ci dërëm. Alpha di ko diiñ, di ko gore. Ba tey du wax ci yow lu bon. Daf la bàyyee sa bopp ba bàyyee la Dakar, toog Mbuur, fu ne yaa ngi fay yónnee ak a def ngir Alpha dellusiwaat te munta ñëw. Mu toog Mbuur di liggéey liggéeyam. Mara, fàttalekuwuloo fi fay mi nekk Amérique, mu am problème mu feebar, gëm ne da nga mën a seet, nga jël ko lekk xaalisam, aj ko ba mu dem ci Adamo pour Adamo kaala.
Benn animateur lañu woo, kooku régler problème bi, nga jógee foofu fay ko xaalisam. Adamo kaawut la. Mara, actuellement may wax ak yow, police Parcelles, ñaata plainte nga fa am? Ñett. Benn bu ci nekk xam naa kan ak kan la. Escroquerie ci réew mi fii, ñaata yoon nga taxaw tribunal? Te lii yépp defuloo ko en tant que nit ku ordinaire wala nit ku nangu ne da nga sikk. Da nga koy def ci mbubbu sëriñ ak turu sëriñ. Lii mooy li garaaw. Mais crime boo fi def, nit def na lu ko raw, mais pas mbubbu woo sëriñ, nekk ñawkat bu rate ci biir ñaw mi, balaa ngay mokkal ëmbal nga. Kon yow sa bëgg taat yàgg na ci yow. Gis nga nag mbirum nàmp yi, ñun dañuy nàmp, waaye yow dangaa gàll, ndaxte looloo waral doo jóg ci allergie. Yaa ngi fàttale ko bi nga jëlee caga yóbbu Ouest Foire, bi nga jëlee caga yóbbu Cité Mixta, nga volé wu, mu volé wu ba ngeen màndi, laalante ba seen yaram tàng, mu njëkk laa yeewu, sàcc sa téléphone. Foo mujjee ak moom? Police Foire, gendarmerie Foire, ngir jotaat sa téléphone ci caga boo volé ndoor katt ba doyal, mu njëkk laa yeew. Loolu day wane ne yow di nga soxla suma garab yi, parce que gaaw a daanu mooy séq ak jigéen di nelaw. Mara, ñaata yoon nga taxaw pharmacie di jënd garabu allergie ngir koo yuy xesal? Parce que dooy protéger wu lu bari te doo wàcc jigéen. Yàlla nag mën naa may nit lu ne, ndax mayu Yàlla ak jikko du benn. Man réeruma. Mën nga di njaaloo it, Yàlla di nangu sa ñaan, ndax ad'uuni astajib lakum la wax. Loolu du problème. Waaye dama bëgg nga xam ne jëf ji àndut ak mbubbum sëriñ, da ngay summeeku wane ni nga mel. Benn beneen ba ca des, biir Cité Mixta, ñaata yoon ngay dëkk fenn ba boo bëggee am plaignant dëkkaat feneen fa ca des? Te booy ku la ci luwe nga dugal jigéen, am neen sa photo. Bu fekkoon ne wane photo ak vidéo du crime, man ma wane sa photo ak say vidéo, xam ne Sénégal dafa xat. Te benn ba ca des, Ibou Faye ak Alaaji Jóob, lan nga séq ak ñoom? Yéen ñaar ku ci doon juutal moroomam. Duma mën a wax ne góor jigéen nga, parce que góor jigéen mooy ki seexlu jigéen, waaye bisexuel, est-ce que doonoo ko? Ndax sa mbiram caga ji ak jànq ji ak laalante bi moom leer na naññ. Te boo ragalee Yàlla da ngay assumer. Moo tax man li may naqari ma koy xeex chaque jour, ëllëg daf may dëggal. Dama wax ma ne ku ci bon ba mel ni man, bàyyil sëriñ si bu leen mbubboo, waaye sa jikko ji nga nekkee ne Mara Niass mu Sëriñ Saaliw Mbàkke, dëgg-dëgg yooni murit war nañoo taxaw ci loolu. Ndax Cheikh Ahmadou Bamba, mbooleem maqaama bu mu toog rek dafa am doom. Lan laa bëgg a wax? Bi mu ne bëreet, yonantoo ko gënal ñépp mooy Muhammadu Moustapha. Ci yonantu la jógee gën jaam ñépp mooy Muhammadu Fadilu. Sëñ Abdou Xaadir mooy walliw bi jël sëñ Touba teg ci kawam na ko yaay sut ñëpp, mu tuddee ko sëñ Abdou Xaadir. Bi mu demee ba nga xam ne ni nekkatut Yàlla, nekkut yonent, kenn xamut sëñ Touba, mu tudd Saalihu. Saalihu moom wàcc jamono di borom jamono. Dëgg-dëgg mënoon nga askanale sa bopp keneen ku dul Sëriñ Saalihu Mbàkke. Xeebaate ak yabaate ci yooni murit weesuwul topp ci caga ji di luwee Cité Mixta di katt nu mu la neexee te naan Sëriñ Mara mu Sëriñ Saalihu. Franchement, man ànduma ci loolu. Man waxuma Cheikh Ahmed bu Baye Niass, déedéet, ndax Baye dafa sell, dama bon. Imaam Cheikh suma baay la, suma kilifa la, suma sëriñ la, askanoowuma ci moom ndax suma jikko àndut ak moom. Nit il faut nga honnête, mais di voler, di voler ndoor ak jigéen, di laal, soo fajuwul allergie, infection, yaa ngi dem gendarmerie, ñu ngi lay porter plainte. Mais ba kañ? Ba kañ? Su loolu weesoo, Mara, ñu waxante dëgg, sa deal yi ngay def dafa terre à terre de trop. Jël nit may leen 15 000 francs, 20 000, jox leen crédit, su ma commencé live woo leen ma. Nga woote, xam nga ne Cheikh Ahmed la, nga ne ko yaa ngi nangam, yaa ngi nangam, ngir arnaquer nit ñi. Mara, bu fekkee mën nga seet, bu dee mën nga, mën naa ànd ak mboolem site bu nekk Sénégal, ma teg la di jël nit ñu ma xam di la seetloo seen mbir. Bu dee xam-xam rek nga mën, Moo tax jugoo ci négocier ak animateur ak animatrice yi, jugoo di jox booyi tiktokeur yi xaalisu ñàkk fayda ngir ñu lay noddu, parce que ku connexion di të, boo ko joxee 20 000 na ko saagaal gor balee mu saaga ko. Booyi tiktokeur yi ñoom ngay def ngànnaay. Sëriñ bu amee baatin du yeble xuloo, du yeble xeex. Waaye nag lu mel nii moo tax gor yi am xam-xam noppi. Mara, li may laajte, est-ce que doo bisexuel? Moo tax nga taxaw devant sénégalais yépp, ñemee taxaw ne Jaba Sora du góor jigéen, te Jaba Sora assumé lim doon, ma respectel ko ko nag, ndax vie am la, du suma affaire. Ba pare nga wane communication bu bon, mooy jël awra bi mu la yónnee ngir bëgg la, wane ko en direct 2STV. Lu ñaaw loolu, cuune boobu, xaw ma nan la la mën a dalee. Fa la nit ñi yeewoo ci yow ne amoo sutura, waaye jaroo wóolu ndax doo homme de confiance. Fi nga yegg ak Jaba Sora mi doon góor jigéen, yaa ko xam, seen affaire la. Ba mu lay yónnee awram ba nga mën koo wan keneen ku dul moom, da nga weer sa bopp. Mais nag sëriñ si ku leen di askanoo te amoo seen jikko, yàgg-yàgg di nga kat sa ndey weeru ak koo mën a doon. Kooku moom amul masla. Donc dama lay conseiller, faaw nga wàcc caga ji. Boo ko mënee ni ngay def récemment sa baax na, àbb sa benn nijaay jëli alpha ñu ñëw takkal la jabar, nga laal laalaat bàyyi. Loolu bon na, waaye moo tane katt caga, ndax lu mu gàtt gàtt sa jabar gaa am na téere fiq yu mun a taxaw fenn xaraamal ko, loolu du problème. Mais takk nga moo gën takko. Ba pare deal yi ngay def ci mbiru sëriñ Mara, man ni may def taxaw ci internet di jaay suma garab, du ma nëbbu commentaire taxaw. Ñemewoo ko de, ñemewoo ko, ñemewoo ñu jël la live nga toog taxaw feeñ di wax, ñemewoo loolu. Donc su fekkee ne sa personnage, yow sa personnalité dem nga ba wayadi, ñi la daan dimbale di la ràng yépp, dem nga ba jubootoo ak ñoom ndax sa malhonnêteté ci xaalis. Dangay ànd ak nit ngeen liggéey 5 millions, nga dem may ko géwél yi. May géwél lu baax la, waaye na doon sa alal. Nga dem may ko ñi ñuy tuddee influenceur, nga joteeg nit jox booyi tiktokeur yi ñu defal nit ki live wax ci moom. Te boo sacrifié ñooñu bañ porte plainte leen ba teg leen boor, yow da ngay continuer seetaat keneen. Sëriñ dëgg bu bëggee dem du wéeru ci nit, dafay wéeru ci Yàlla ak àtte Yàlla. Ku ko de, ku ko doonu do, ku nekkul ci lii doo sëriñ. Gaa di nga soxlay nit dimbale la, waaye ci sa yoon, mais pas di def appui nit ñi. Kon yow amoo baati, amoo baati. Beneen ba ca des nag, ñàkk xam-xam ak ñàkk dal ak ñàkk teey bi nga ñàkk teey ak yàkkamteeg bëgg buzz ak waa Pastef yi ni ñu bëggee Ousmane Sonko, dëggu ci moom ba noo mën a mel, boo ko bëggee ñu bëgg la. Moo tax ngay wéeru ci waa Pastef. Waaye dinaa la xamal leen ci ñoom, man duma waa Pastef, bugguma leen, ñoom xam nañ ko, man xam naa ko. Mais dafa am ay gor yu nekk Pastef, am ay nit ñu baax, am ay garmi yoo xam ne ñu mel ni yow bëgguñ ko ci biir. Bu leen wéeroo ne danga leen di bëggal pour di am appui. Pastef dañu am seen mission, ànduma ak ñoom ci seen mission, mais respectel naa leen ko. Gëwma seen mission, bokk ba ci te bëgguma cee bokk, mais am na lu ñu gëm takku. Soo bëggee bokk ci mbooloo moom wala di leen défendre, da ngay jéem a sell d'abord, ndax ñoom seen leader sa Ousmane Sonko mu sell mi leen ko woowee, munoon nekk cité mixta di kat yi caga di voler sa plainte chaque jour nga dem police, di neexal ay kilifa ka def lu ne, di wut ay influenceur, di mbubboo Serigne Saliou te sa jëf melul noonu. Ba pare nag ne ci Pastef nga yaakaar appui ngir ku la laal ñu saagal la ko. Fokk waa Pastef yi yeewu xam ñan ñoo bëgg Ousmane Sonko, ñan ñoo gëm mission bi ak ñan ñoo koy utiliser. Wax du lii nag, wax dëgg la, waaye taxul ma bokk ci. Yàlla tere ma bokk Pastef, mais ñàkk a bokk ci mbooloo terewul nga wax dëgg. Kon képp koo xam ne da nga joxoon sa xaalis Mara Niass, képp koo xam ne da nga ko joxoon sa xaalis wala da ngeen séq, Soo déggee vidéo bi, suma numéro 78 la, 471 57 01. Jox ma ko ci WhatsApp, nga indil ma preuve yépp, man ma traité ko. Ndax dama gëm ne ku nekkee lu bon ci société, buñ ko weeree rek nit ñi yeewu, te bu nit ñi yeewoo am jàmm. Loolu laa gëm. Képp koo xam ne danga am ak moom, mu ñëw duul la ne sëriñ la, di def ay affaire, nekk ci yëfi dofam yi, indi juróomi nit ku ne mu fay la, ne kaay leen ma seetal leen, teg ay dilam ngir arnaquer nit ñi, mu nax leen. Nga nekk Europe ak foo mën a nekk, nga jot vidéo bi rek, yónnee ma preuve. Man lu dul preuve nag du ma ci wax, ndax bugguma tooñ, ndax inna Allaha la yahdil qawma zalimin, Yàlla du dimbale kuy tooñ. Mais lépp lu may wax dama bugg mu nekk ci preuve, parce que su ma wax dafa am crédibilité. Su ma waxee rek ñu ne Cheikh Ahmed la, dëgg la. Li ma ko may du xel mu rëy, du xam-xam bu rëy, du fasaa, du éloquent, mais xam li ngay wax te yem ci la, ndax nit ñi kenn doful. Donc Mara, xëj na li nga ñëwoon suma kër ne naa la dimbale ci communication, naa la dimbale nga siw, naa la taxaw ma di la conseil, di la yedd. Loolu nga bëggoon ne Cheikh Ahmed réew bi jox neen ko bopp di ko déglu, naa ko laal duggaale ci waa Pastef ngir ñu jox ma appui, parce que contour neen ko moom, ma xaw a siwaale yëkkate ko. Mais da nga juum. Man duma bunt bi, man duma garab gu daar, kenn du yéeg jànge yéeg ci man. Nga ne ku ma tëkku na kontaan, yow duma la tëkku, damay leeral Sénégalais yaay kan bañ xam la, te du ànd ak saaga, du ànd ak xaste, du ànd ak sos, mais lépp vérité lay doon. Donc Mara Niass, suba incha Allah, mboolem site boo xam ne da nga bëgg interview ci mbiru Mara, suba lay def révélation, indi ay audio, ay bind, ay plainte, bañ xam Mara ak ni muy liggéeyee. Te avant may def live bi, bi ma gisee vidéo ci man, dama ko woo, parce que jubut, toujours mu ngi n'est pas dérangé, ndax moo ma jox numéro, jël suma numéro, ñemewul. Te man Mara xam naa ne duma sa morom, duma sa morom ci juddu, ci jikko, ci xam-xam, ci martaba, ci maqaama, ci wilaaya, ci lépp, ba ci wërsëg bu lew. Bokkuñu, man ak yow bokkuñu. Léegi li ma lay wax mooy, bu fekkee am nga xam-xam, sëriñ nga, man xam nga duma sëriñ, dama bëgg nga ñëw toog, ma dend ak yow. Ma wax la ku ma xam wala koo xam wala lu neutre, ma jàngal la lan mooy seet. Bi ci njëkk, nan ngay seetee, lan ngay seetee, ban xam-xam moo nangu seet gi, fan la jógee ak ndax wér na, ñu door a ñëw ci seet gi. Wax sa xalaat, waxee xel mu rëy ak liir nit ñi ak mën a seet du benn. Ma wàccee la. Keroog bi nga ñëwee suma kër, noonu naa lii nga nekk nii, su ma ci nekkoon Sénégal yëpp déglu ma, ndax am naa fit, am naa sañ-sañ, am naa kilifa, am naa tuuti baatin. Baatin kenn du ko réyal, jarta bàkku. Am naa tuuti xam-xam, mën naa wax te mën naa convaincre doomi aadama. Mais dama séexlu li nga nekkee. Góor guy liggéey, xamoo lu mu nekkee, nekk Europe di daj ay coonoom, am yaakaar ci yow, yónnee la xaalisam, téléphone dootoo ko jël. Yow soo ko ñemee, man ñemewuma ko, ndax dama du doomi jaam, dama di gor. Yow nag tontu wante wu ma ak yow, non non non, dama gëm ne danga wàcc sa ànd, ma bëgg see dëj sa gat gi pour nga mën a toog benn place. Boo mënta delluwaat ci ñaw ma, li nga jot a sàcc nit ñi nga investir si, te xam ne lu bon duñ ko wéyee, rawatina di ko wéyee, rawatina di ko wéyee ba pare di mbubboo Sëriñ Saaliw Mbàkke. Man ñemewuma loolu. Yow nag boo ko ñemee, ah, Yàlla baax na, awma ci problème. Mais maa ngi lay digal pour ma daaneel kàddu gi, bàyyil caga ji ngay kat, rawatina soo demee ba mënoo koo bàyyi, solal prothèse, li ngay am infection bari na lool. Benn ñaareel ba, décideel jigéen nga bëgg. Man moom décidé naa, àdduna bi xam nañ ko, ma ne damaa bëgg jigéen. Mais yow décideel jigéen nga bëgg wala góor, mais bul di boole ñaari, baaxul. Nekkal ci benn. Léegi mu ngi manifester yow ba sa wax dafa jigéen, xoolal sa bopp.
Yaa ngi xolli sa yaram di diwu di saabu. Waaw, man la Mara. Déedéet, na góore rek, s'il te plaît, na góore. Góor Yàlla nga, taalibe Serigne Saliou ngay woote, na góore. Mais lu waay di nekk rek, bu yàggee mu feeñ. Ngóor jigéen yaa mu ngi commencé manifesté wu ci sa kanam, sa waxin ak sa doxin. Mbaadu na nit ñi àtte. Ñaar, ñetteel ba, sa plaignant yi nga am ci gendarmerie ak DIC ak police yi, jéem koo régler, ndax sëriñ moomul layoo. Ku lay yaakaar jox la xaalisam, bu demee ba porter la plainte, yow yaa sikk, ndax ba mu la koy yónnee amul seede. Beneen ba ca des, Mara, mënatoo forcer buzz ci Sénégal, ndax danga perte sa yoon, danga juum, danga daanu. Soo bëggee defaraat sa buzz, dangay dellu ginnaaw jàngi, fa nga am xam-xam. Xam-xam mën di la guider ba pare nga am kilifa, tegu ci yoonu dëgg, muñ ñàkk, muñ ñàkk, muñ ñàkk ba teraangay sëriñ fekk la fa. Waaye amoo benn xaqiiqa te bugg di wéyee propagande, moo tax tey nga jubóog ñii, suba nga xuloog ñële, gannaaw suba nga jubóog ñii. Nii du nii. Faaw nga bàyyi loolu. Mais yow amoo zahir. Xam-xamu fiq tey bu ñu la ci tegoon di la laaji masala doo dem. Amoo baatin muy lasraar, baatini baatin munoo ko am. Di mbubboo sëriñ. Sa nawle yu nekk ci métier mi te sellal ko nga di leen xaslu. Yow bi nga duulee propagande ba téye bësu Sénégal, boo amoon dëgg rek mu dem. Mais gis nga fen, suma jabaru mag mu ne yaayam moo ko doon wax ne fen 10 lay doon, kër goo dem juróom-ñeent yi xaar la ci biti, boo yéexee rek ñu fekk la fa. Maanaam jikko yu bon, boo yéexee rek ñu fekk la ci biir. Fen lu mu tabax yàqu ko. Tey dem nga ba boo joxewut xaalis plateau yi duñu la invité. May yëkkati suma loxo Sénégal ne duma laaj kenn interview, mais plateau yi ma sentir di toog bu DTV la ak bu Sen TV, ngir sentir ñiy diriger programme bi foofu. Saa yu ma yeeyee ci nelaw damay daw dem, ndax man su ma la sentir du ma jëflante ak yow. Musuma woo sit kaay leen jël ma, mais yow Mara tey boo fay duñ la jël. Da nga ne sëriñ nga, am nga baatin. Yow gàcce nga ci mboolem kuy woote woo turu Sëriñ Saliou Mbacké. Fee mu tëdd moom boroom jamono, bokk na ci naqar yi mu bàyyi àddina ku mel ni yow di oote woo turam te nekk ci lu mu nekk. Mais nag laa xarwa soppe bu jàngul lu mu ne dana ko defar tey mu yàqu ko. Boo jàngoon ba xam xaqiiqatu Cheikh Ahmadou Bamba, xam lan la Serigne Saliou représenté ci moom, wallaay doo askanoog Serigne Saliou ba pare di def yu xeebu yi. Danga koy rus, danga koy jomb. Ñàkk a nekk ci dëgg moo tax sa téléphone ñemewoo mu tàkk. Ñàkk a nekk ci dëgg moo tax foo dëkk tey tuxu fa suba. Ñàkk a nekk ci dëkk moo tax ngay wuyu ji police. Ñàkk a nekk ci dëgg moo tax ñemewoo fu nekk nga dem. Cheikhu Tidiane Serif noonu na njub yaatuwul, sutura yaatu, waaye njubadi gu ànd ak bu ànd ak sutura borom ci fitna lay dee. Kon suba incha allah dinañu waxtaan ak site yi, dinañu indi preuve yi ci ay audio ak i bind, ndax Sénégal réewum luwaa la, koo fi waxal lu dul dëgg déformation mu ngi lay xaar. Te loolu dama bëgg ñu xam ne nii la mbiri demee. Ba pare Sëriñ Mala, maa ngi jégalu sax sëriñ si lu ma naan Sëriñ Mala Martaat Ñas, Sëriñ Nur Buuj, maa ngi lay xamal ne wallaahi suma wallaahi, bu fekkoon ne ajjana benn nit rek moo fa war a dëkk te maag yow rek la Yàlla bind, duma jaamu Yàlla ndax maa ko moom. Maa la mag, maa la ëpp njàng, maa la dàq jaamu Yàlla, maa la ëpp xam-xam, maa la ëpp fit, maa la ëpp wërsëg, maa la gën a jege Yàlla. Duñu benn. We are not boxing in the same ring. Mag yow bu doon combat mbëru troisième combat nga, man may bëri roi des arènes, duma sa nawle. Nawle nag ñett la ko nit mun a waxee nit ci juddu, te loolu Yàlla koy tànnal nit. Su ma juddoo gën a rëy sa juddu. Nawle bokk na ci ci jàng.
Ndax xam-xam la Yàlla fale yonent Yàlla Adama. Wa allama Adama asmaa kullaha. Neen ubbi alquran, ubbi hadis, ubbi njàngum tubaab, ubbi lasraar, ma lekk la jàngal la. Beneen bi mooy ay jikko. Man suur naa alali mbokk, rawatina alali jàmbur. Lu ma am maa ko moom, su ma njaay mii laa yaakaar, kenn du ma jox ma lekk. Kon balaa ngay wax nit nawloo woo ko, dangay taxaw ci seetu, sumeeku taat neen ba mu set, ko xool sa bopp, xool nit ki ngay wax nawlowuñ la mooy kan, nga pëse sa bopp, pëse ko. Yow soo amoon jom doo wax ci man, ndax koo gis talaam, gis mën-mënam, yaakaar ko ba ne ko dimbale ma, nga xëyaat ne nawlowuñ la. Lan moo changé ci diggante bi? Cheikh Omar Foutiyou Tall mu ne ku tagg nit tey xas ko suba, buñ xool kooku, mais neen xool yow miy tagg di xas te yaay kan. Mara koo àndal tàqalikoo ngeen, koo àndal bokk ak moom dóor, boo paree jox ko caga ji sànni ko ca xaj. Client bu la oo yónnee la xaalisam, nga jël ko lekk ko te dootu la wuyu, ñii nga bloqué, ñii nga bañ a wuyu, sa plainte mu nga bari rek. Leel dossier boobu ba pare, booy dem bokk ci Ousmane Sonko mu sell mi nga mën a bokk, booy woote woo Serigne Saliou nga mën caa dem. Waaye fekk loolu amagul, maa ngi lay ñaan ci turi bépp murit nga noqa bàyyi mbiri Serigne Saliou ba ngay tuddoo, baaxul, neexul murit yi te jaaduwul. Kon maa ngi leen di sant, di leen gërëm. Lii nag du tontu, maanaam damay ubbi tontu bi pour ñu xam ne suba la, waaye comme dama xam li may wax, mën a wax li may wax, moo tax ma doon cabaxal rek pour nit ñi fanaanoo li ba suba.